Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuuba. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw at ak yéen seen waxtaan bi ñu leen baaxoo defal, di ko jukkee ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke di garabu Tuuba, ci xaaj bu njëkk bi. Ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Bay Sey. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaane waxtaanu 190. Bii nag mooy suñu fukkeelu waxtaan ak ñaar. Mbooloo mi mas naa bari lool ci kërug Daaru Mannaan. Ñu ñëw di leen yëgal, di leen yëgle ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Mu wax ni nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi, ñoom ñoo amee xaalis. Ku ci bëgg àjjana na dem jaamu ji Yàlla subhaanahu wa taala. Ku ci bëggut lu dul Yàlla, fu mu fi mën a nekk na ñëw ñu dem. Siiw na. Kon sëriñ bi lii dañu ci xamee ni kenn mënu koo nax. Waxtu wu nekk xam na ku ci nekk la koy jariñ. Boo ñëwee di ko ñaanlu, mu digal la la koy maye. Soo ko defee rek daal di koy am, waaye soo ko deful it du tee dana ànd ak yow ci sa bëgg li fekk wuutewut ak bëggug Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nañu góorgóorlu lu baax ci sellal yéene yi, ci ànd ak sëriñ bi ngir jëmmi Yàlla, waaye nekk ci li mu nekk. Te sëriñ bi li mu nekk mooy jaamu Yàlla ak topp sunna sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy mbiram. Képp koo xam ne rek taalibe bu aju ci moom nga, ci yoon woowu la la teg. Wax ni rajaau jannatin bila taati li sunnatin maahi wurun yaati. Yaakaar àjjana ju àndut ak topp Yàlla ak waru rek la. Kon nañu topp Sëriñ Tuubaa ci topp Yàlla gi nga xam ne moom lañu woo jëmale ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.